Sonn. Gis nga, góor ci boppam, jigéen moo ko gën a gore.
Dañ ñu koy jiiñ, danaan ñoo leen gën, ñoo ñu gën a gore.
Wallaahi, góor, jigéen moo ko gën a gore fopp fopp sax. Jigéen dina nekk ak góor mu feebar, tële, mu toog resté ànd ak moom te Yàlla tax. Jigéen dina nekk ak góor, góor ga tële, mu takk sërëm.
Wallaahi.
Toog muñ te Yàlla tax. Waaye yow boo dëkkee bopp buy metti sax, sa tension bu yéeg chaque jour di yéeg sax, dañuy xool lu ko gën a yéegal.
Damaa la jël fu mu toll di feebar.
Dañuy xool lu ko gën a yéegal ak naan jabari ordonnance la. Dañ naan jabaru ordonnance la. Nañu may jàmm. Wax dëgg Yàlla, am na loo xamante ni si nag mënuma ko. Ne fii rek di feebar.
Wallaahi.
Mënuma ko. Seeti leneen. Daba, xam nga dañ ni sax jigéen benn, góor ñeent. War naa mën a ne bu dee signé woo monogamie, war ngaa mën a dem takki ku la saf. Mais man li ma ci gën a choqué, li ma gën a naqari, xam nga mooy lan? Jege gi.
Wallaahi.
Koñ ba ma dëkk nga takk fa jabar indi. Amaana kooku daaw nuyoon teg sa jabar.
Wallaahi.
Wala fu ko sa jabar romb mu ne daf koo mës a soof. Wala mu xaritoog sa jabar. Wala mu bëggoon a dugg ci sa gardu jabar te mënu caa dugg. Yow yaa ko xëcc ba ne ko ca sërëx, booleeg di ko nettali. Te góor ñi, nañ ma Yàlla baal te jéggal ma, tàmm nañu, yow Daba, tàmm nañu laa la wax. Bu fekkente ni si dañoo am jabar, dañuy nettali.
Dëgg la.
Wallaahi dañuy nettali.
Ñooy jaxase seeni jabar.
Ñooy jaxase seeni kër. Sama jabar ji moom, sama jabar ji nàngam, kii nga xamante ni si du takk fer, du taal cuuraay, kii nga xamante ni si xamul dara, jabar ju xamul dara la. Yow daa xam nga lu ma bëgg, nga jàpp ma te jàppale ma. Lépp loo xamante ni si bëgg nga ko, suba ba jant so dinaa la ko defal.
Daa am lu ma manqué te ci yow laa ko bëgg a mottali ko.
Ci yow laa koy yaakaar.
Waaw, yooyu la ñuy wax de.
Ci yow laa koy yaakaar. Ndax sama jabar salte na, sama jabar tilim na, sama jabar bàyyeeku na, sama jabar dégg naa ci góor goo xamante ni si dañu sama jabar dafa yaramam dafa laajaat réparé, dañ ko war a toléré.
Cim.
Naan yaramam sax dafa kii léegi, dañ ko war a toléré.
Waaw, yaa ko yaa gajafal yaramam ba mu
Ma ne ko yow jabar, sa jabar yaa ko gajafal. Sa jabar bu gajafee yaa ko gajafal. Ndax ba nga koy takk mu doon xale bu tuuti, xamul dara, yaramam ni jojju tubaar fa kàlla masàllaa, ay weenam ni jojju jot jaara, ay ansam ni biiram ventre plat, amul biir, amul lenn. Nga takk sa jabar indi ko ci biir kër gi, di ko biiral di teg muy wasin.
Doo ko jëndal foie.
Jëndaloo ko leen.
Doo jënd ay ordonnance am, doo ko jëndal fer. Lépp mu di ko muñ. Boole koog di daw dépense. Boole koog jaboot di naxee gone.
Xoola.
Nga stressé ko ci ëmb bi ba bu accouché, macha Allah, du génne sax sang ndax xol bu dagg.
Gis naa ci koo xamante ne si jabaram dañ ko dafa tëdd, ñu koy defal ay perfusion. Mu ne ko perfusion bi bu jeexee ci kàttanu Yàlla dinaa ñëw ma dindil la ko, dinaa la ko dindil. Bu perfusion bi jeexee rek incha Allah. Jabar ji daal di nelaw, mu génn ndànk ni ko xaaral ma daw jëndal la loo lekk. Dem ba minuit, jabar ji nelaw, dafa jékki ba ci yàq rek gis perfusion bi jeex na. Xam nga bu jeexee dafay def retour. Bu jeexee day def retour rek, mu gis deret ji di kii ci raakool bi, mu yeewu tiit rek buddil ko boppam daal di koy taf. Ndekete yoo boobu jabar jëkkër ja ma nga ca koñ bay doxaan, te ka muy doxaan jabaram xam ko, miin ko, ràññee ko, ñu bokk mbootaay, bokk lépp.
Yaa ngi dégg lii.
Mu daje ak rakkam. Bi mu dajee ak rakk ji, fekk rakk ji ni ko waaye foo jógee? Mu daan ko fii laa jógee rek. Rakk jabar ji de. Fii rek laa jóge. Te mi ngi ànd ak gel bi. Rakk ji ne patt pataaral. Ndekete jour boobu bi mu koy def loolu, moom magam a nga tëdd feebar, ñu defal ko perfusion.
Yaa ngi dégg lii.
Mu ne ko bu perfusion bi jeexee ma dindi ko. Génn daal di doxaani, ni ko dama lay jëndali loo lekk. Dem ba boutique yi tëj, dibiteri yi wàcc. Ban heure nga wàññeeku ñëw sa jabar naan ko yow laa jëndali woon loo lekk, te fekk araam.
Na koy naan sàngara.
Moo tax góor ñi nañu bàyyi li ñuy teg jigéen ñi parce que bari na.
Wallaahi.
Gis nga mbubb mooy sol te jotu la, bu ko solal sa nawle.
ko jogal sa Nawle ak a leer.
Mbubb mooy sol Te jotu la bu ko solo sa nawle. Te ñu ngi xoññeñal jigéen ñi. Ñu ngi sonal jigéen ñi. Ñu ngi teg jigéen ñi goitre. Xam nga ni daam bi ma la doon expliquer keroog, kooku nee na ma sama jëkkër, ma ne ko ah, mu ne ma problème bu ma am, feebar bi ma am, moom moo ma ko teg te faju ma. Booleeg may nàmpal doomam, sama doom, ma ne ko ah, mu ne ma daaw ba ren nàmpul. Nee na ma sama doom daaw ba ren nàmpul ndax feebar bi ma amee te sama jëkkër faju ma. Léegi nag xam nga nu mu def? Nee na comme man damaa feebar ba dafa am odeur boo xamante ne si dama koy génne, daa jël ay kaakaam, jël ay bagage am, daa di dem ut néeg, bàyyi ndaw si ak ay doomam ci benn ci néeg ba, ba ko fa dem. Est-ce que loolu rafet na?
Luy rafet na, yaay.
Est-ce que loolu baax na? Est-ce que loolu jekk na wala mu jaadu? Ñu yaakaar ne ca lay yem. Mu indi néeg ba mu luwe, mu fa indi ab gelam. Gel ba xam nga kan la? Xam nga kan la?
Kan la?
Cousine jabaram. Cousine jabaram lay doxaan, di ko jël, di ko indi ca biir néeg ba nga xamante ni sii daf koo luwe, bàyyi jabaram ber ko ak njabootam ak waay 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 waay, góor a sew.
Yaay, jigéen ñu bari di taxawaalu ci mbedd yi, jigéen ñu bari ñu ngi traîner ci mbedd yi di taxawaalu.
Góor moo sew.
Dof di tar di traîner ci mbedd yi. Bu ko defee ñu ne waa yow diw dafa dof di. Ñu ne dof lan moo ko dal? Fekk góor a ko dof loo dof ñu man jigéen ju ma romb nga dof, dama naan kii góor a ko ko teg.
Góor a ko Léeg-léeg nga gis jigéen joo xam ne mi ngi yor dara di nàmpal di def ay billaahi, boo ko toppee ba ca biir.
Góor a ko teg.
Dafa ëmb ba diis, jëkkëram di ko xoñoñal, di ko xoñoñal ba mu wasin, mu di ko xoñoñal ba mari méritam yéeg.
Wallaahi.
Ñu nangu doom ja ca moom. Ndax bari na ñoo xamante yow da ngay wasin ñu lay teg naqar.
Wallaahi dëgg la.
Boo wasinee ñu teg la naqar. Léegi yow bu fekkente ni si wasin nga ñu teg la naqar woo xamante ni si mënatoo koo muñ, nga dem ba da ngay dof. Boo dofee ñu nangu sa doom.
Wallaahi dëgg la. Wallaahi.
Nga biir sonn, wasin sonn, wasin katakay ni.
Wallaahi dëgg la.
Ah, góor ñi nañu xool bu baax la ñuy def te nañu xool bu baax a baax a baax xam ne jigéen a leen jóg.
Yaay, am na ñoo xamante ni de wasin wasin nañ ci jooy, nàmpal ci jooy.
Wallaahi.
Feral ci jooy, tette sa doom ci jooy.
Ëmb sax di jooy boobu bu sa doom wasinee ñu tuuti bay bëgg a dee, waaw, tuuti bay bëgg a dee buñ ko xoolee daan dafa am cardiaque.
Mooy ëmb di jooy, wasin di jooy. Am na bébé yu bari yoo xamante ni ndeysaan dañ leen di tëbb, ñuy dañ leen di yeetal bu ñu nelawee tuuti naan.
Waaw, di xiixat.
Fekk seeni yaay ñoo misère ci biir ëmb bi.
Seen yaay Danaa Danaan jooy rek di xiixat.
Te góor a leen ko teg. Yaay, loolu pour lan ba kañ?
Bari na xale yu bari yoo xam ne ña nga crèche matuñu.
Day dëgg la.
Seen yaay tegu leen ko de, Yàlla tegu leen ko. Xam nga lu leen ko teg? Seen baay.
Wallaahi dëgg la.
Seen baay moo leen ko teg. Seen baay moo doon xoññañal seen yaay ci kaw ëmb bi ba ñu wasin 7 mois, doomi 7 mois.
Wallaahi dëgg la.
Mën naa doon sax 9 mois ba pare juddu judduwaale feebar. Xam nga ne xale bu juddu judduwaale cardiaque, y a quelque chose.
Wallaahi dëgg la.
Nañu xool bu baax. Yàlla day tege feebar waaye góor ñaa ngi koy tege.
Aka bari yaay, léegi bébé bu juddu judduwaale cardiaque.
Wallaahi.
Aka bari.
Dafa bari.
Aka bari.
Waaw, léegi nag, wa léegi nag fan la wànnenti jëme ki bëtam?
Wallaahi dëgg la.
Ah, góor ñi nañ ñu may jàmm nag.
Te ñi leen koy teg ñëpp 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 mooy ki nga xamante ni kooku la ëmbal.
Te it xale yi
Waaye yow, yàlla ñu ngeen jéggal ma ci kàddu yi. Nekk ak sa jabar mu doon jigéen wérul ëmb rek doy na feebar.
Wallaay doy na feebar.
Nga teg ko ci di ko métital, teg ci di ko sonal, teg ci di ko def yu metti, teg ci di ko kokkali, teg ci bu demee hôpital ñu ne ko lan moo lay metti, mu ne sama fépp ay metti. Buñ ko bindalee ay ordonnance, buy ñëwee jox ko ko du ko jënd.
Wallaay.
Du naan fer, du lekk lu baax.
Amul calcium.
Amul dara, amul vitamine, amul dara.
La ilaha
Mu tëdd ak mettit. Yaay booy nga jël ko di ko ko yokk, di ko ko yokk ba keroog ba muy accoucher.
Am na góor ñu mën de, waaye am na ñu mënul.
Bu demee xolam ba day wow koŋ. Mu boole mettitu mat ak mettitu mat ni mu mel. Ndax nee nañ mettit boobu bu ko jigéen weesoo sax dootu ko sentir, ndax loolu doo xam sax mettit boobu fu muy jógee.
Dëgg la.
Nga boole mettitu mat ak mettitu naqar, ku la ko teg? Sa jëkkër.
Sa jëkkër, say góor ñi.
Nga di ko dund.
Changé leen.
Nga wasin defa ne day jeex, mu war a fay fa nga tëdd ca hôpital ba. Mu koy dërëm tànk, ñu téye la 3 fan. Waaye yow génn goo nga naan suba rek ma génn, fekk lu ñàkk fayalaguñ la fa nga ne. Moo la teree génn. Dafa am yaay, jigéen ñi di ko dund.
Yow daba.
Fa nga accouché sa jëkkër fayagu ko, ndax lu mu am rek jox na ko jigéen ñi. Doxaan na ba yàqu, di triyande, di wax lu dul dëgg, di sos, di doxaan, yàq àddinaam, bëgg a yàqaale sa bos yow.
Daba.
Ngay lijjanti Di woo ñu yor sab nat, di woo ñu nangam, buñ la ko joxee nga boole kook sa métit, boole kook sa misère, fay lalu hôpital bi nga tëddoon ba pare génn, booleek ñu ñëw la nga ñibbi sa kër, boole kook di nàmpal sa doom ak naqar.
Boole ñu ñaw la ba nga ni ngodd. Taxi ba ngay jël sax yaa koy fay.
Yaay nag kooku bu goitre wala bu deewul yàlla la.
Yàlla la. Boole taxi ba ngay dugg pour ñibbi sa kër sax yaa koy fay.
Dëgg la.
Jigéen wasin na. Jigéen wasin na na ci hôpital bi. Ñu war koo génne. Ñeneen wasin. Ñu ni ko nag da ngay génn parce que nag sa kii jot na. Teg ko ci ab chaise mu uuf doomam. Toog di xaar jëkkëram 24 heures. Amul fu mu tëdde, amul fu mu dugg, amul lenn. Chaise ba mu toog foofu la toog uuf doomam. Mu jigi mu dénkaane doomam ci ñeneen i wasin.
Waahi.
Sàngoo kolam.
Waahi.
Génn di séntu ji jëkkëram ba miir daanu.
Ci yàlla.
Ci wasin bees. Ñu ñaw la ba nga ni ngodd, nga toog di xaar sa jëkkër. Gisoo supp, gisoo ruy, gisoo dara.
Waahi.
Yow yaa ngi toog rek di dunde yaakaar.
Wallaahi.
Toog rek di dunde yaakaar. Ni sama jëkkër dina ñëw. Sa jëkkër ñëwul. Ba yow yaa mujj jël sa téléphone, woote téléphone, lijjanti li foo faye, lijjanti, uuf sa doom, jël sa doom, gàddu sa ay bagage ba ca biti, ut oto dugg ci ñëw ci sa biir néeg, fekkoo fa sa jëkkër, fekkoo ko fa, nga toog ci ndànd foy foy gi, toog uuf sa liir, di woo sa jëkkër téléphone jotuloo ko, di ko woo jotoo ko, di ko woo jotoo ko ba yegg ba sa jëkkër egsi guddi ñëw fekk la nga toog ak sa liir. Loolu lépp góor ñi dañ koy teg jigéen ñi, ñu di ko muñ.
Wallaahi. Wallaahi yaay booy.
Fayaloo ma hôpital ba, boo ñëwee nag ëpp ma làmmiñ naan ma loolu ma la doon fayee hôpital ba laa doon lijjanti.
Yoruma ko.
Yoruma ko, dama doon lijjanti.
Dëkk bee dëgër.
Xamoo sax lan laa doon lijjanti, fekk yow yaa ngi ci jigéen ñi, sa jabar ma nga ca hôpital ba ne ci diggante dund ak dee, yow nga ne ci jigéen ñi loo am rek lëmas ko ci, teg ko ci.
Xam nga ne yaay googu góor de du fekk. Yaay xam nga ni boobu góor de du fekk jabaram du accoucher mu koy assister di ko raayal boppam.
Ñaaw na. Déedéet.
Boobu góor du fekk jabaram nekk ci mettit mu naan ko massa. Del wax yàlla tiif.
Xanaa nga yor bii, xanaa nga yor bii, yow jigéen nga mënal sa bopp yor bii, waaye ñu mënal la ko yor bii.
Loolu sax day dalal xelub jigéen. Wallaahi.
Kàddu gi yaakaar nañ, xam nga liñ naan sëyub Sénégal ci boppam moo metti. Xam nga yow bu fekkente ni si da ngay sëy, yow sa jëkkër mënul la lépp, lépp mënalu la ko, yow yaa ngi daw di def, di daw di def, di daw di def, wala donte moom mënal na la lépp sax, dañuy jël lépp bëgg koo sëf sa jëkkër. Dañuy jël lépp bëgg koo sëf ku jigéen ki. Daane ku jigéen ki moom moo war a muñ, moo war a góorgóorlu, moo war a jàpp, moo war a def lépp loo xamante ni si daal jigéen war na ko ci biir këram rek, jigéen moo ko war a def. Góor warta def dara, warta muñ, jigéen rek moo war a muñ.
Pour lan?
Léegi yow ngay muñ rek, waaye muñ nag dafa am fu mu li bañ nañ ko ba ne jigéenu wérul.
Ba kañ? Wallaahi dëgg la.
Boo wérul sa xol du neex, booleeg sa ngay xërñeeñ, sa xol di tàkk, booleeg sa metit.
Wallaahi. Wallaahi.
Ngal la waay jigéen jooju xam nga lu war ci moom, neexal ko moo war ci moom, waaye di ko sonal, di ko sonal, di ko sonal ba mu wasin.
Wallaahi dëgg la. Ba kañ?
Ba kañ?
Ba kañ?
Waaw, ba kañ? Sonal sa jabar ba kañ?
Wallaahi.
Delloo si leen seen xel yi ngir yàlla ak yonent bi, delloo si leen seen xel yi.
Ñu bëree ngi accouché, bu ñu accouché ba seen doom génn rek dañ la planning lañ lay njëkk a laaj.
Waaw.
Nan la ñuy defee planning? Planning bu ñaataa am, parce que dañuy ragal ci ëmb.
Waaw. Ragalati ëmb.
Ndax métit bi ñuy daj ci ëmb yi ak douleur yi ñuy daj ci ëmb yi ak coono bu métti bi nga xamante ni ñu ngi koy daj ci ëmb yi te kenn tegu leen ko ku dul seeni borom kër.
Lañu dajoon ca bee la ñuy bañ a dajaat ci biir. Wallaahi.
Ndax nag jëkkër boo ko defal, bu jabar boo ko defalul dara may ko jàmm. Soo amul dara may ko jàmm.
Dëgg dëgg.
Léeg-léeg nga gis ndeysaan jigéen ju bëgg a sëy daan ne la man sëy rek laa bëgg, bul ma jox dara, bul ma defal dara, waaye may ma jàmm rek.
Ay ma jàmm.
Man mën naa xiif muñ, mën naa muñ xiif, mën naa muñ mar, mën naa muñ rafle.
Muñ xiif.
Man may ma jàmm rek te yàlla tax ma soog sëyal la. Yaay jigéen ñi bëgg nañoo sëy de, mais góor ñu leen téye lañu amul.
Aka ñoo bëgg a sëy. Jigéen ñi bëgg a sëy bari na. Am na ci jigéen ñoo xam dañuy bëgg a sëy mais duñu am chance pour sëy. Liñ naan sëy du choix, sëy chance la.
Wallaahi dëgg la.
Choisir ma kii rek pour sëy ak moom noonu rek. Mais Yàlla moom moo lay séddee chance boo xamante ne si góor gi góor gu baax la. Góor gi góor gu am yërmande la. Góor gi ku yëg la.
Wallaahi.
Gis nga boo yëgee nit, boo yëgee nit rek doy na. Man na nga ma yëg rek.
Wallaahi.
Yërëm ma rek, yiir ma rek, toppatoo ma. Donte sa loxo jotu sa gannaaw, donte dépense bi dañ koy kolo kolo, da ngay joxe ma joxe. Donte sama habillement lépp maa koy defal sama bopp. Donte sama njaboot macha Allah, man daal naa amuk wér, amuk dal. Boo amee wér amoo dal, ñàkk ko dara. Mën ngaa liggéey def ci sa bopp, mën ngaa liggéey def ci sa doom, mën ngaa liggéey def ci sa borom kër sax.
Laay dëgg la.
Te jigéen ñi léegi noonu la ñuy dundee. Dañuy liggéey di def ci seen bopp, di liggéey di def ci seenu njaboot, di liggéey di def seen jëkkër.
Wallaay dëgg la.
Waa jëkkër ji nga xamante ne si nag da nga koo yéene. Bari na góor jigéen ñoo xamante ne si dañuy maaboowu, dañuy jënd Getzner 10 mètres jox la 5 mètres, jël 5 mètres. Wala ñoom ñu jël 4 mètres jox la 6 mètres yi.
Ñu naan jëkkër jënd nduróole naag moom fekk moo ko jënd. Bari na fi de jigéen ñee fi génne maa ba ñoo ko jënd.
Xoolal, ñaw def suñuy Ñoo ko jënd, ñoo fi génne maa bu ñoo ko jënd. Vax bi sax dañuy jënd 12 yaar jox la 6, jël 6.
Wallaahi.
Yow plaisir la rek yow ci yow. Yow daal sa jëkkër chaque jour rek nay bëgg. Waaye yow sa jëkkër effort yooyu ngay def sa jëkkër di bëgg. Lan sa jëkkër lan moo tax mënta def effort yooyu?
Waaye ay Léeg-léeg sax
Gis tissu bu rafet mu jënd ko ñëw daa ne tissu bi kat maa ko madame damaa gis bi rafet nag ma ne xaa ma jënd ko ñu nuróole.
Mooy yaay Léeg-léeg sax nga jëndal jëkkër, jëndal sa bopp 5, jënd ko 5 muy 10, nga ñëw ni ko dañoo bëgg a nduróole, mu ne la man nduróolewu ma.
Waaw.
Am na léeg-léeg nga jënd vaccin ni ko damaa bëgg nga ñëw ci chemise, ma ñëw ci robe, ñu taxaw nga ni ko man ne yooyu nekkuma ci.
Nekkuma ci yooyu, du ma fi ne di sinap nga may fi nga may filmer.
Ah, aka mu fee bari. Man nekkuma ci yooyu.
Nekkuma fi ngay kii di def ay
Fekk yow boo nduróoleeg moom boo demee sa ger ray la. Lu tax nga nduróoleeg moom wala boo nduróoleeg moom boo paree sa wujju ray la.